Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla nañu boole dimbali. Xanaa rek tey ñu fas yéene ñëwaat ci suñu waxtaan yéen baaxoo amal ak yéen. Tey nag ñu fas yéene indi ab tomb bu am solo, te mooy tomb bu jamono boo xam ne jamono moo ko laaj. Xam nga ni weer bi ñu nekk muy weeru décembre, te mooy weer bi mujj ci at mi incha allah. Weer bu ñu Sénégal ay xam la, weer bu miin la ngir xew-xew yu cay am, te xew-xew yooyu di ca am, ña ko cay amal duñu ay jullit, maanaam chrétien yi la, nga xam ni seenu diina ñoom lañu sukkandiku ba tax ñuy amal lool. Mu am ci ñaari fan nag yu ràññeeku lool, muy 24 décembre ak 31 décembre. Man miy jullit di wax ak yow miy jullit di ma déglu, ñu war a samp laaj. Laaj bi mooy: waa ñun jullit ñi, lan lañu ci islam digal ak lan lañ ci tere ak ban taxawaay lañ ci war a am? Te buñ dellu ci alquraanu karim, borom bi waxoon na yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko: wala tattabi ahwaahum amma jaaka min alxaq li kullin jaalna minkum shir'ata wa minhaj. Yow Muhammad kat, li ma lay bëgg-bëgg, li ma lay fonk-fonk, li ma lay doyloo doyloo, li ma la jox yam ca. Bul gestu kenn, bul bàyyi xel kenn, bul roy benn diine bu dul diine bii ma jox, ndax wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan fala yuqbal minhu. Kon nekk de jullit bi sariya permettre ko, jox ko ndigal, autorisé ko muy bokk ak ñoom ci fet yooyu. Mbokk yi, loolu lu jar a bàyyi xel la, maanaam fetu 24 bi ak 31 décembre bi, alquran ak sunna dañ cee tere ñu see participer ak domaine bu mu maa doon, ak domaine bu mu maa doon. Ba demee ci Omar, wax na ni képp koo xam ni danga cee participer, fa inna suxta tanzilu alayhim, maanaam bu fekkee da ngay bokk ak ñoom seeni kontante, seeni mbégte, di ànd ak ñoom seeni église, ndax sax bëri na ñoo xam ne ay jullit lañ, waaye ci bis bi dañuy déplacé wu dem ci ay hôtel wala dem ci ay bërëb yoo xam ni dañ fay def bokk ak ñoom fet ga ñuy fetu. Te Muhammad waxoon na ni man tashabbaha bi xawmin fa huwa minhum, képp kuy ñuru ñuru dara loolee nga. Kon yow mi jur, xamal ni ñaari bis yooyu moomoo ko, ñaari bis yi bu ci rey dara, ñaari bis yi bu ci feetu dara, bu ci jënd dara loo xam ne nga ko jënd ngay feetu, ndax islam diine gi nga bokk da la ko tere. Xataa sax ba waa asxaabul maliki yi am na ñu ni sax maam nit ki lum ci rey wala lépp lum ci def dañ koy atte ku rey mbaam xuux. Dañuy jullit bi bis boobu lépp loo xam ni da ko cee rey, xataa batiixa muy ab xaal sax boo ko defoon ngir jublu xasd bi mooy nga jubloo màggal bis bi baa nga jubloo bokk ñoom bis bi, dañ lay jox atteb ku rendi mbaam xuux, wala iyaazu billah. Kon ñoo ngi woo waajur yépp nañu yar doom yi, xam ni fet bi moomuñu ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax nañu yéen mooy suñuy fet: àjjuma, tabaski, korite, yooyu lañ moom. Amaa nag ñaari fan yii di ñëw moomuñu ko. Sariya dañu fiñ ci sariya yam loo nañ yam loo, lu ñu bokk ak bokk ñoom, lu ñu bokk ak bokk ñoom koñ, lu ñu bokk ak bokk ak ñoom dëkk ak lu ma doon, nañu xam ni sariya dañoo tënk. Te nag wa ma kaana lil mu'mini wala mumina iza xada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum xiyara aw an takuna lahum xiyara, kilahuma saxiha. Te mooy waru si jullil bi bu góor baa bu jigéen bi, bu ko Yàlla ne defal lii, mu naan waaye di choisir. Ab juut amul droit choisir, ndax Alxuraan moo ko tënk. Kon mbokk yi, ba xam-xamee liñ ci wax bari na ci tëkkuwaate, maanaam ci tëkku nit ki ci màggal muy 24 ba 31 décembre. Pétale yi ñu ciy taal nañ ko tere suñ doom yi, nañ ko tere suñu rakk yi, ndax sharia da koo tere. Ndax ñaari anam la. Benn bi mooy taal pétale bu fekkee da nga koo def ngir jublu si fetu, bàkkaar fetu bi day am. Te it pétale bi yàq la, te Alxuraan moo wax ni wala tubazziru tabziran innal mubazzirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura. Borom bi dañoo tere woon yàq, te loolu yàq la, ndax pétale xaas lay jar te amul benn njariñ, kon yàq la. Kon na waajur takkuwaat, na kilifa yu jógaat tere ko seen doom yi.
Yar leen ci yarub islam. Da ngay dégg koo xam dinaa man kat bu ma ko defal sama doom day met, loolu nekkul lay, du lay. Sariya dañoo yarloo suñu njaboot, sariya dañoo yarloo suñu njaboot ki ci yarug diine. Kon lii war am mooy ñu xamal xale yi ni fet bi taxaw leen koo jug, ndax amul benn salafu saalihiina wala benn xalaf wala taabiina yi wala asxaabu rasul yi, xataa Muhammad, amul kenn koo xam ni nee nga bis ñëw na Muhammad sallallahu alayhi wasallam ànd na ak yahudi wala nasraani, ànd na ak ñoom seeni fet. Te jamono jii day mel ni sax ñi ëpp si ñi koy def ay jullit lañ mbokk yi. Mbokk yi, jamono ji bu ñu waxante dëgg, ñi ëpp ñuy fetu 24 décembre ak 31 décembre ay jullit lañ, mbaa sax ay jullit lañu woowee seen bopp. Te loolu sariya da koo tere. Kon nañ demaat ci jàngalam sariya, ndax kat borom bi neewoon na ko yow Muhammad, wala in tabaata ahwaahum baada ma jaaka min ilmi ma laka min Allahi min waliyin wala waq. Ñii de bu fekkee da ngeen topp, buñ koy fett nga ànd ak ñoom, yow jullit bi, bu ñuy talpital nga ànd ak ñoom, xamal ne bu bis boobaa ñoom seen atta nga yore, te kenn du la protéger, kenn du la dimbali. Kon lu ma am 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 addiya, lu ma am am xaalis, lu ma doon naa ko téye ba ñaari fan yi jàll. Ndax Abu Hafsa al-Hanafi wax na ni man ahda fiihi baydatan waxida ila al mushriki taaziman li yawmi faqad kafara billahi taala. Nee na képp koo xam ne da nga cee joxe sa maam, da nga cee joxe dara lu ma doon ngir jublu si màggal bis bi, moo xam 24 la wala 30 Yàlla, moom dalaa jox àtteeb ko weddi Yàlla la jox. Ndax ñoo koy def buñ ko xiyaasee xel day maa nangu loolu. Kon nag ñu bañ a guddal waxtaan bi, waaye daal na waaye jur amaat taxawaay bu mat sëkk ci ñaari fan yi ñëw, ndax fere sab xaalis am ca bàkkaar moom loolu dara jër ko. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ak taysir, Yàlla na suñu boom tënk ci diine islam, ci jàngalem islam, Yàlla na suñu boom dimbale ba njaboot ki yaru ci yaru islam, tënku ci diine islam, tënku ci jàngalem islam, ndax loolu dong moo fi nekk. Wa billahi tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.